Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Ni yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog, maa ngi toog.
Yaa ma woolu woon.
Waaw, maa la woolu woon, maa la woolu woon sëñ Ahmed.
Ba jàmm la.
Jàmm la rek sili. Li tax ma woolu la mooy jumaa ji boo ko gisee xam ni war am na defaraat, am na defaraat. Xaalis bi la dénkoon, ah, bu fekkoon ni mën naa ñëw ñu defaraat ko ci, parce que wax dëgg Yàlla jàkk ji ni mu mel nii boo xoolee xam ne am na defaraat. Waaw,
Loolu dama tax nga oolu woon ma.
waaw, looloo tax ma woolu la.
Loolu kay jarul nga may woo. Xaalis bi na ngeen ma ko dénke woon, noonu laa ko dence sama suufu lal. Te su ma xamoon ne bi may woo lool nga may doyee, xaalis bi dama koy def si mbuus indaale ko.
Indaale ko.
Waaw, dégg nga, dénkaane ka nga wóolu dëgg moo tax na noonu laa ko denc, xaalis baa nga sama suufu lal.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ah waaw, wóolu laa tax ñu dénk la ko. Ma laa xam ci jubadi la moom.
Ah moo damaa dox si yooyu, may kilifa si dëkk bi.
Waaw, wóolu te daal moo tax ñu dénk la ko. Jubadi moom mosuma la cee xam.
Ah moo xoolal ma borom waaxu rëy bi di ñëw, xoolal ma borom waaxu rëy bi ñëw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngeen def waay.
Samba ngi noonu de.
Aw sas. Waa Sili.
Naam, soxla si jàmm.
Soxla woon naa la de. Jàmm ak salaam rek.
Yow mosoo jóg si soxla ma.
Waaye segam Oustaz a ngi fi moom. Du jar sax ñuy jóg di taxaw. Maanaam damaa soxla woonu xaalis.
Ah, ab xaalis léegi nag
Waaw. Ma bëggoon ca lan la dénkoon nga abal ma néew ma am lu ma noddarti fee bu ma paree ñëw delloo la.
boo ni woon la ma dénk de ma man laa àll, waaye lan la dénkoon du yow kenn.
Du man dong waaye ca laa bokk.
Du ma ko nangu,
Am naa sab cër.
du ma ko nangu de.
Abal ma ci tuuti rek balaa ñee soxla ma ñëw delloo waat la sab xaalis.
Samba, lii du ma ko def,
Aw sax
Waaw,
defuma ko.
dimbali ma ci lii delloo.
Waxal ak moom xaalis lu ko tax a jóg, wax ko ko.
defal naa du ma bëgg lu la neex nag bay àtte loo xam ne tegul fenn.
Nopp yi neexul, waxal ci kaw, nopp yi neexul.
Waaw. Du ma bëgg lu la neex
Ah,
Waaw
ba àtte loo xam ne tegul fenn. Man ci dëgg laay dox.
waaw bismillah.
loolu la ma xamee de.
Xaalisub jàkka du saa boo ko soxlaa rek ñëw ñu yëkkati jox la alma, du natt de.
Waaw
Xaalisub jumaa duy natt, du natt. Saa boo soxlaa rek ni alma. Loolu boo ko defee ma def ko, keneen def ko, buñ soxlaa bu ëllëgee buñ soxlaa ci kees gi lu sooy fekk.
waaw oustaz taxawal oustaz defal ndànk.
Wax ko lu Yàlla wax ci xaalis jumaa ci arab, wax ko ko, wax ko ko.
Man damaa joxe woon. Man damaa joxe woon. Bun ma mënta abal nan ma delloo
Waaw
Moo
la ma joxoon kon boog ma téye ko.
waaw, Yàlla def ni maanaam nit ki bu la wóoloo, bu la wóoloo, bu la wóoloo ba dénk la, ah, bu la wóoloo ba dénk la, maanaam dénkaan loola da nga koy sàmm.
waaw, wax ko ko ci arab. Ah, déglu wolof. Moo
Te jamono yonent bi.
ne ko maa max naa sone la ilaha illallah max naaha axtaqidu anna Allaha wahidun la sharika lahu. Allahu akbar.
Waaw, mani ba defal ndànk ma leeralal ko.
Duñ ko nangu.
Fii du Murtani.
Moo ma ne Alxuraan jane mutu ne nekk Sénégal
Defal ndànk déglu. Dama
Waaw
lii
ni man léegi
waaw
xaalisu jumaa la.
àbb naa
ah
Ah ah yow
abaloo leen ma.
waaw,
Xanaa nag ku def bu la neexee nga sañ a jël la nga defoon.
wuy ma,
Du ngeen ma delloo sama yëf yi des
déedéet,
man ñàkk fayda
seen yëf.
du bii, du bii de, du bii de, du bii mani.
gii du ma ko fekkee, ñàkk fayda gii du ma ko fekkee. Bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa sami'un alimun.
La ilaha illallah.
Yëpp ñàkk fayda yi doxuma si xaalisu jumaa ju caaxaan. Li nga wax yóbbu sama fit sax, su may daal sax du ma ko sol. Ñàkk fayda.
Léegi kay moom fi mu ne amatul toogaay, nañ jéem a dem.
Budul dëgg mënul xam fu dëgg neexee.
Imaam ziar nan la noonu dafa coono ala jàlla noonu dafa coono yi jàmm rek.
Siyaar nañ alhamdulilah, baarikàlla, alhamdulilah, baarikàlla.
Waaw oustaz, man de xam naa boobu ma jógee ci jàkk ji ba léegi nii maa ngi taxaw fii di la xaar ndax jaaxle daa dikk ci man.
Waaw, ah, dëgg la, dëgg la,
Ndax Sili ku ne xam na ni jàkka ji bokk na ci ñi fi daan jiitu te tey jii gis nga ma gisuma ko.
ah, waaw waaw, dëgg la, dëgg.
Loolu nag moo defoon jaaxle ci man ba ma génnee ci jàkka ji ba léegi nii ma taxaw fii di la xaar pour nga ñëw ñu xool ba xam loolu moom lan moo waral loolu.
Waaw, Sili de xam naa ni moom li ko tee ñëw bokk na ci moom, xam naa ni coow lañ doon coow fee laata ñuy dem. Bu fekkee dañoo waxante dëgg rek, maanaam yaa tooñ, parce que li tax nga tooñ mooy xel mu gàtt moo la jàpp rek. Xam naa ni nga juum ñëw ni da ngay leb ci xaalisu jàkka ji, te xaalisu jàkka ji nag lu ñëpp bokk la. Jàkka jee ko moom, moom ma ko, moomoo ko, Sili moomu ko. Te gis nga meroo bi ngeen di meroo nii amul njariñ, ndax dafa am lu lislaam wax, nee na jullit ak moroomu jullitam maanaam mënuñoo waruñoo kiyante, maanaam meroo lu mat ñetti fan.
Boo gisee ma def ko de maanaam soxla moo ma bett lool ma jaaxle yaakaaroon ni foofu rek moo la ma falaa mën a faje sama jaaxle.
Aha, waaw waaw, li ma bëggan mooy nan fa dem nga jéggalu ko, ngeen juboo te Yàlla rek tax.
Waaw
Mën naa am sax moom fa benn xaalis boo xam ne la ko mën a abal, boo xam ne du bokk ca xaalisu jàkka ja.
bismillah nan dem.
Chéri boy, namm naa la.